Maa ngi woon ci site bi di xool, donc dee leen xool itam foofu, y a toutes les informations à chaud di feelingdakar.net. Donc mi ngi noonu, ah, information yi ngay am yëpp à chaud ni dafay nekk. Merci beaucoup Dominique. Mi ngi noonu ngeen di gis. Donc boo demee rek tapé feelingdakar.net, donc lépp loo xamante ni bi information la, en tout cas di nga ko fa am à chaud. Donc ñu ngi gërëm bu baax a baax képp koo xamante ni bi yaa ngi ñuy bàyyi xel. On va terminer ci deux choses rek la ñuy terminer. Benn bi, on va parler de Balthazar. Vous connaissez Balthazar? Bàyyi nañu ko wala boog acquitté nañu ko. Donc tribunal bi nga xamante ne bi dafa setal Balthazar, setal nañu Balthazar parce que li tax ñu setal ko mooy gis nañu ne dañu ko tooñ, victime la, dañu publier ay vidéo, deful dara. En plus gis nañu ne ñi mu doon seqal vidéo yi ay mag lañu, ay mature lañu. Par consentement, filmer nit ki te yëgu ko mooy délit, mais booy filmer nit ki mu yëg ko, ànd ceeg yow consentement, donc loolu du benn délit. Benn bi de un. Ñaareel bi, su fekkoon ne moom moo publier vidéo yi, mais publier wul vidéo yi malheureusement, donc moom la ñu tooñ. Moom sax en revanche mu ngi bëgg a topp affaire bi, poursuivre, parce que ni ñu ternir image am, ñu yàq image am, moom aussi dafay plainte en revanche par rapport ak nit ñi nga xamante ne bi ñoom génne yoon.
Man tribunal damaa fekk si.
Ah.
Man loolu laa gisoon, tribunal dafa maa fekk si man.
Voilà.
Man su ma nekkoon avocat bu ko doon plaider, noonu laa koy plaider. Parce que mag la, du xale. Amul benn mineur bu mu ko séqal. Amul kenn ku mu filmé koo xam ne nii gisoo ne ci image yi jot a rëcc.
Donte Ngom ma eggali, donte nag Balthazar tas na quand même ay couple yu bari. Divorcé nañu.
Tas na Guinée.
Waaw, ay couple yu bari quand même.
Dese am na ci tamit.
Divorcé nañu. Man décès bi amul, mais ay couple yu bari divorcé nañu grâce à Balthazar, mais yoon bàyyi na ko, acquitté na ko. Ngom.
Voilà, il faut ñu xam ne moom, maanaam déjà loolu ñu ko doon giiñ, ku ko natt, maanaam li mu def, ku ko nattoon ci sa bopp, maanaam loo xam ne ñu ngi ko séqal duñ ay xale, kenn giiñu la ci viol. Yow xaj na sa gëm Yàlla bu doon tey ji jullit lëm, bu doon dañ koy àtte ci sariya la ñuy wax ci sariya, mais moom gëmut loola, doxu ca, waxu ca. Ñam ko séqal ñëpp ay mag lañu. Kenn kum filmé koo xam ne bi mu lay filmé gisoo ne filmé na, mu ngi lay filmé, amul. Mu topp ak lu leen neex ñoom ñëpp, ñu dem ba dernière heure ay vidéo génn, gars yi bëgg daal ci kaw. C'est-à-dire xam nga lan mooy problème? Mooy suñ ko dee àtte, nañ ko àtte ci kay ci jabari jàmbur yam ko seqal ak ñeneen ñaak ñooyu. Loolu moom laa d'accord, ay jabari jàmbur yooyu. Mais fii ci Sénégal fii, Yàlla xam na ne fitu Baltasar bi mu am di filmer moo fi amut fit wi. Mais gaa yaa ngi fii nekk di def lu raw li Baltasar def. Saa boo demee tribunal di nga fa fekk ñaare ñuy atte ñoo xam dañaa la jabari jàmbur la, nangam nangam nangam. Da nga koy dégg tribunal yi chaque jour, yaa ngi koy gis ay coow.
Fayda nag.
Yàlla xam na ko, nit ñi ci boppam ñoo maandatul, ñoo réglé tut. Mu nekk nag loo xam ne ni tamit xaj na ñoom waa Guinée ñoom ñoo xam nañuy gérer loolu. Mais gis nga képp koo xam ne yaa ngi ci seqali xale jigéen, man fi ne cas bi dañ ko war a traité ñun ci suñu dëkk bii ñu nekk. Mooy Baltasar nga ba Guinée, ñun amuñuy maam Guinée, xamuñu fay, amuñu fay bàjjan, lañ fay dund ñun suñu yoon nekku ci. Mais na yee sénégalais yi nekk ci biir réew mi fii, képp koo xam ne ni yaa ngi seqati ak jigéen ju mu mën a doon, bu nee salaamaaleykum sa néeg, nangul sa téléphone wala nga nangul téléphone def ci sa saak yow, wala nga def sa suufu matelas ba keroog muy dem. Parce que nag filmé yii moo indi tasaare, moo mën a yàq dara, moo mën a yàq ci réew mi.
Mais ma laaj la.
Et puis lay filmé mooy may mun a lan ngay filmé, maanaam archive boobu lan moo la ci neex?
Mais bu dee plaisir am la nag, bu fekkee ne loolu lay désirer.
Non, xam nga Baltasar dañoo wax ne maanaam xam nga enquête dafa bari, nit ñi di ci wax lu bari. Mais man dama ciy dégg ñu ne moom dafay jaay affaire yi.
En tout cas Il y a plusieurs versions yu ci dégg.
ay site porno. Waaw, damay dégg ñu ne moom da doon jaay affaire yi ay site porno.
Buñ ko doon jaay kon.
Man ma ne leen lan moo tax léegi ba léegi ba léegi duggul ci kii.
Jaay ko, loolu
Et puis tamit attention, chantage mën na ci am. Yow mën nga jël benn xale bu jigéen nga am ak moom vidéo, nga bëgg saa boo ko soxlaa mën koo am, tax nga téye vidéo boobu noonu, soo ko joxul nga publier ko. Yu mel noonu mën na indi affaire Baltasar. Mais nag tamit wax dëgg Yàlla, mag mu làqutu ci place am def li muy def ak ay mag yi jëm, ñu ne dañ ko war a jàpp yóbbu ko ci kaso ba. Nan wax ak ñi nga xam ne ñoom la ko seq? Xanaa kon dañuy jàpp tamit jigéen ñoom ko seqalan tamit yóbbu leen kaso Bamba. Moom en tant que góor kay suñ ko jàppee.
En tout cas Cour suprême seetal na ko, Cour suprême bu Guinée équatoriale seetal, acquitté nañu ki nga xamante ne bi mooy Balthazar.
ñeneen ñi tamit na leen jàpp. Def nañ justice de moom.
Deful dara. Baltasar mii Deful dara, wax dëgg Yàlla. Ba pare njàngat bi nga xamante ni du suñu réew nag sax de wax naan fii nañ ci jël waa di ci jël exemple sax du suñu réew moomuñu ko te li mus fi am.
Non, loolu moom jël ci exemple ci suñu réew sax parce que bon, non, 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 c'est juste une information qu'on doit donner et puis ñu jox information bi ñu parce que dafa international aussi Balthazar, voilà.
Waaw. Voilà, ñëpp a ngi ciy débat, donc kon il faut ñu joxe ci rek parce que non, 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 mais man dama fay jël benn leçon rek boo xamante ne leçon la boo xamante sama frère yi laay lancé leçon boobu.
Mais sunu ay jigéen bokkut ak jigéen yooyu, sunu ay réalité bokkut ak réalité nag, voilà.
Balthazar tey ji boo xoolee ñi ngi ko seqal genn wàll bi yépp ay jabaru jàmbur lañ Bamba. Mais nañu xool jabaru jàmbur yooyu ban problème lañ am ci seen néegu sëy ba tax ñu bàyyi seeni jëkkër di dem foofu.
Ak lu Baltasar ne yor.
Mësul baax, mënul nekk te du mës a nekk.
Lu ne ci Baltasar. Ah, cey bal.
Je le dis et je le répète, mënul nekk te du mës a nekk te mësul baax te mësul dagan te du mës a dagan. Mais sëb la lu ko bënn nga ci biir. On en cause problème bu amee ñu naan diw day am jëkkër am far, diw day njaaloo, sëb la lu ko bënn nga ca biir. Donte lu xaraam lu xaraam la, am jëkkër sëf njaaloo, loolu moom lépp Yàlla mën na la ko jéggal, mais mënul nekk. Mais nañu xam ni bakkaar bi nga xamante ni moom la Balthazar def, ku góor ki yow ni ngay njaaloowee suñu borom di la ci duma, yow ku jigéen ki noonu ngay njaaloowee suñu borom di la ci duma. Dafa dem ba fii ci réew mi da nga dem ba ko ku góor ki li muy njaaloo nit ñi seen yoon nekkatu ci sax, ñoom dafa mel ni góor moo war a njaaloo, jigéen warta njaaloo, te xam ne bu ko benn jigéen defoon mu andi problème yi. Mais Bamba, nañu xool biir néegu sëy yi lan moo fa nekk ba jabaru jàmbur bi war a bàyyi jëkkëram dem ci Bamba.
Waxal Ngom, waxal Ngom yow.
Ah, lu dafa doy waar, nañu waxante dëgg.
Balde am na lu balde moom am na lu mu làmboo moom.
Bul wax Bamba. La Allahu akbar.
Non, sëb la lu ko bënn nga ci biir. Da nga fiy gis nga takk jabaru doomu jàmbur, takk ko ci farata Yàlla ak sunna suma xamet, kon bu tasee ko mel ne Balthazar da ngay ñàkk toggul mag 6 mois doo sëy ak moom, tamu lew
Waxal Ngom Balthazar.
Ak tur bizarre bi Baltasar dafa bizarre nag.
la ni mu la war a lewee, tamu lew la.
Mais yéen a ngi déglu soxna si li muy teg nii.
Ah, di dégguñu ma sax te lu leer laay teg nii.
Lu leer. Ay ca yow rek la ñuy déglu.
Billaay wallaahi déglu wala ma gis nga am nit dafa am na ay débat yoo xam ne mën ngaa maa déglu, mais danga maa war a dégg.
Yow rek lay dégg.
Est-ce que comprendre nga? Waaw, am na loo xamante ni dégg lay laaj te réew mi loolu dafee bari.
Sëb la la ko bënang ci biir.
Fii am na ay Balthazar yu fi nekk de, jabaru jàmbur bu traîné ñu fil la. Aha, dëgg la, parce que li la manqué sa biir néegu sëy dafa bari te charia santu la ni la, parce que lii rek moo yàq réew mi, comme li nga wax ni lii rek lañ xam ñoom.
Jabar jàmbur moo warul traîner.
Jabaru jàmbur day am tere ne jabaru jàmbur waru taxawaalu, mais yéen kon li tax yéen ngeen di taxawaalu yéen góor?
Waaw oui. Non, ñun taxawaale.
Dégg nga, xam nga lii moo yàq Sénégal, dañu waxante dëgg. Yow góor,
Parce que li tax jàmbur warul taxawaalu mooy bu ko góor gi téye dëgg-dëgg dina tax du taxawaalu. Moo tax ma ne warul taxawaalu.
dama ne nga dama ne bu leen di ràcc daal di faral seen bopp. Balthazar yi dina bari ci Sénégal, ay Balthazar dinañ fi gën a bari. Ndax xam nga lu tax? Gérer bi ngeen war a gérer seen soxna yi ci biir néeg bi, da ngeen a lâcher les bras, defoo leen ko. Gis nga jabar da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, di ko yóbbu Jérusalem, di ko andi Bagdad. Gis nga loolu dafa bari ci réew mi. Jigéen ñi feebar nañ, seeni tànk ngi ruux, am nañ ay problème parce que dañoo manqué sëy bi nga xamante ne ñoo waaw charia moo la may ni la dëkkoolal sa soxna wala déet, nu waxante dëgg.
Jérusalem ak Bagdad. Dëgg la.
Bamba fépp
Waaw.
War gar la de.
charia moo la dëkkool sa soxna, waaye bu la leenee ne sab caleçon baaxul, mënoo dëkkoo soxna si, yewwi ko mu dem ci ay mbokkam.
Dëkkoo ne soxna si pare.
Léegi nag da nga gis benn jigéen bu fa xastal lu ndaw lu tarafatal ay ni ñu fàtte at yu baax yépp lu mu dundoon ak jëkkëram, ñu koy xas naan ko nii ak naa lu tax mu dem ci Balthazar, am na jëkkër daa am far. Waaye naka ngay takkee sa jabar 7 mois? Man lii la man ci émission yi lii rek laay def ci wàllu néegu jigéen. 7 mois koo xamante ne nee na ma mun naa sama jëkkër bu guddi jotee day wér di yor sa jaadaam di julli.
Ba fajar.
Billahi lazi nëbbatuwul, Faat Bintu la tudd.
Yàlla lay wut.
Dëgg Yàlla.
Dafa am loo xam ne dafa rafetul sax.
Day wut Yàlla.
Yaayam ak sama yaay bokk ndey ak baay, sama mag la, xale bu ndaw 78 la juddu, sama mag la.
Day wut Yàlla, day wut Yàlla.
Mais jëkkëram, jëkkër ji bu guddi jotee Bamba day wedd di julli yore si jaadaam.
Pourtant nag pourtant daa xamul àddina rek waaye ci soxna si ngay gën a amee Yàlla nag. Nee ko na bàyyi yi muy def, na bàyyi li muy def.
Loolu sëy la. Bu taseeg Balthazar jàmm dina fa xew.
Ay
Pourtant Bamba bu dee day wut Yàlla, bu dee day wut Yàlla nag ci
Amee na nu xamante dëgg.
ah, waaw.
soxna soosu la gën a mën a amee Yàlla.
Waa
Waaw.
Jaamu Yàlla la.
boo ne man Faat bi na ma ne ko tasal sama
Waaw.
Waaw, ma ne sax diine doo
sœur nga tasal,
Déet waay,
bàyyi farata di def sunna.
mu ne ma lan laay wax sama yaay.
déet
Waaw way.
Sa Bamba déglu ma, dégg nga ma,
waay, déet waay.
Dégg naa la bu baax.
nee naa ko tasal, mu ne xam nga lu tax, xaaral rek.
Ah yii boobu moom ëpp na ah.
Ah kay charia mayu la loolu, nga toog 7 mois doo sa soxna sàkku woo ko benn yoon,
Lan ci? Bu ma
Waay, day
mu dem ba
nee muñ kay garaaw.
wër, day wër doo rek.
mënatu koo muñ. Ah waa di wedd di julli, loolu la la charia wax.
Day wër doo rek moom.
Day muñ.
Nan waxante dëgg rek. Oustaz Modou Fall dégg naa ko barki dee mu koy wax, nee na sa jabar bu la soxlaa tegal kurus geeg sa jaag gi dem wuyu ju ko, nga nekk fa naan da ngay julli, luy julli noonu la ko waxee te dëgg la, parce que ku jàng la te maîtriser na li muy def.
Waaw. Nee ko na muñ rek.
Jigéen ñi ci néegu sëy yi du jigéen ñi danoo bon. Su ma la tànnee ba sëy ak yow nopp la nga nopp ma, ñu war a dund mbëggeel, war a dund meññ ab njaboot. Su ma demee balay bàyyi di dem ci Bamba, am na lu ma naqari sama biir néegu sëy.
Eh waay, joxal Ngom.
Dëgg la. Waaye man kenn dama bàyyi dem ci
Waxal
Est-ce que dégg nga ma?
waaw.
Ni nga war a mel boo ko melee, Balthazar du taseeg sa jabar.
waxal beneen tur.
Ñoom ci seen dëkk boobu seen jëkkër yi la si les bras
Eh Baltasar.
Tiital na àddina nag.
Ni ñu war a mel bu doon ñu ngi jàpp seen jabar yi di leen yóbbu Jérusalem dana indi Bagdad, Balthazar du jot ci seeni soxna ba leen di jëfandikoo. Góor ñi, yéen laay waxal, sama frère yi, sama càmmiñ yi, dama ni di leen jëfandikoo seen soxna yi, di leen jëfandikoo seen soxna yi, di leen utiliser jeeg ji ngeen takk. May nañ dañ leen a lew doom. Sunu borom nee na demee leen ci seen soxna yi nu mu leen neexee.
Te bàyyi julli bi quoi.
Te bàyyi julli beeg wérdu beeg naafila bi. Say ponk juróomi lislaam boo ko defee, looy julleeti 2 heures du matin ak 3 heures? Soxna si tëdd du fudd du wërëm du ko rek nga ni da ngay julli. Looy wérd nan waxante dëgg nag ba pare nga takk ko andi ko ci biir kër gi ba taseeg Balthazar du dem.
Kii am naa taalif yoo xam ne su ma ko tegalan mu d'accord.
Da koy yóbbu nduluñ, nañ waxante dëgg.
Taalif
Dafa am loo xam ne jekku liwul.
Bu ma tax a taalif.
Jigéen ñi dañoo dem ba am ay goitre, taalifa dagan na.
Taalif boobu may wax naan.
Waaw.
Kuy góor te mat. War na xam jeegam la koy daane.
May ma ko. Dëgg la.
War naa xamit la koy yëgal góor dafay waane.
Ñëwal.
Góor day manub lal xamab lal xam lay bégle.
Ñëwal.
Di dox ci xam-xam ba xam le door a jëf doole.
Ñëwal.
Ah, maa wax loolu.
Da
Newoon naa leen tamit bu ngeen di dem ci soxna yi, bu leen di yem ci bunt yi.
Dégg.
Yunnu yu leen taxul sëy, dem leen ci biir.
Ay lay loolu laa la laa.
Allez-y, Khadim, rapidement. C'était
Dagg na waxtaan bi bëgg ba Bamba.
C'était juste une information par rapport ak Balthazar.
Bon, juste Balthazar, bon, li ko wax laay li ko daanele laay man laay yëkkati, parce que tamit Balthazar ñu ngi ko seexaloon ñu ay xale. Man su ma amee dama ciy déplorer par rapport ak suñu réew mi ñu nekk. Nit ñi léegi dafa am loo xam ne dañ ko xewal léegi, boo seetloo mooy ñeme nañ filmer, ñeme nañ enregistré torop. Am na ci loo xam ne loo ciy filmer, loo ciy enregistré tamit. Xam nga Balthazar, boo xoolee li tax sa affaire yi.